Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel ñi ñuy déglu ak ñu toog ak lépp ci weer bu tedd bi di weer Rabiul Awwal, nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la juddu, nekk ndimbal pour mbooleem mbindeef yi. Muhammadun anqada dunya bi daawatihi wa min hudaahu lana rawxun wa rayxaanu. Lawlaahu dalla Abu Jahlin yudalliluna wa tastabiixu dimaana absun wa zubyaanu. Ki xettali mbindeef yi ci ooteem mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noflaay ak dundu amee wuñ ko lu dul ci moom. Bu taxutoon moom, nit ñi fi la ñuy des rek di xëccoo ci lu ko jarul, di xeex ci lu ko jarul. Am na ñoo xamante ni balaa yonent bi benn pittax rek tax nañu xeex lu mat 40 at. Loolu réer rek la. Te màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na, ndax lépp lu nekk tey ci teraanga rek ci barkeem la, moom yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Hasan Bukaysi dafay wax ne: wa kullu man maala li taadimi nabi baxsu dalili anhu suu adabi. Fa qul kama tashaau, wa qul kama tashaau fi aalihi taraj ala sabili madxihi wala xaraj. Képp koo xamante ne mi ngi màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci ut ndëgërluwaay ci loolu muy def, loolu sax ñàkk teggin. Waxal lu la neex ci yonent bi, fekkee ay tagg la, ci yoonu tagg, te xam ne loolu dara nekk ci, ndax yonent bi mooy ki nga xamante ne darajaam moo kawe. Busayri loolu la waxoon: ma ddaathu nasara fi nabiyihim waxkum bima chita madxan fihi waxtakim, unsub ila daatihi ma chita min sharafi, unsub ila qadrihi ma chita min azami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu xaddun wa yuridu anhu naatiqun.
Ndeysaan.
Li nasaraan yi ootal seen yonent ne Yàlla la, loolu moom duñ ko wax ci yonent. Waaye gannaaw loolu, lu la neex ci ay tagg rek na nga ko wax. Waaye loolu la wax: ida qulta abdullahi sayyidu xalqihi, qul fihi ma qad chita la taxtashi. Boo waxee ne jaamu Yàlla la, gannaaw loolu lu la neex ci ay jikko yu màgg, melokaan yu màgg, tur yu màgg, na nga ko ko askanale. Bul ragal li nga koy tagg. Ku mel ni yonentu amut. Kon weer bi weeram la. Lépp luñ doon jàng ak luñ doon jàngale war nañ koo teg jublu ci siiraam, jàngale, ndax xam yonentu bi. Bu dee sax ci turam la ñu yem, Muhammad, yaayam Amina la tudd, baayam Abdullah la tudd, loolu rek doy nañ ci.
Alhamdulillah.
Di jéem a firi téere bi muy Qurratul Absar, Abdul Aziz Al-Fassi moo ko woy, muy téere boo xamante ne dajal na lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
الحمد لله الذي بأحمد هدى إلى أقوم نهج من هدى، حمدا جديدا دائم البقاء مكافئا ترادف الآلاء. Mu ne alhamdu, mboolem xaaji cant ñeent yi, lillahi, ñeel na Yàlla. Sant Yàlla bu nga waxee ci arab mooy tagg bu rafet rek. Te Yàlla moo yeeyoo ñu tagg ko tagg bu rafet, ndax mboolem melokaan yu mag yi ak tur yu kawe yi moom moo ko meloo. Ci buñ ko buggee firi nag, jëf la boo xamante ni dafay wane màggal Yàlla, ndax Yàlla mooy borom xéewal. Moo xam ci wàllu xol la, comme gëm-gëm bi ngay am ci Yàlla, wala ci wàllu làmmiñ la, comme tagg bi nga koy tagg, wala ci wàllu jëf la, comme jaamu bi nga koy jaamu. Te mbooleem xaaji cant yi Yàlla rek moo ko yooyoo. Alladi, Yàlla mi nga xamante ne bi Ahmada, ci Ahmad, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Tur la ci turam yi, te mooy turam bi nga xamante ne Alquran moom la ko xamle, ndax Isa moo wax ne: wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Muy tur yonent Yàlla Muhammad bi nga xamante ni Alquran moom la ko tuddee, doon ne tuddee na ko sax Muhammadun Rasulullah ak yeneen turam yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te tur la boo xamante ne balaa moom kenn musu koo tudd, moom moo ko njëkk a tudd. Mooy Ahmad, mooy Muhammad, mooy Hamid, lépp ci turam yi la. Waaye doon dina Muhammad mooy tur bi gën a siiw ci turam yi. Te Ibnul Qasim solo na ci sama am yi dégg boobu nu wax bi tamit solo na ne: sami'tu Malik qaala Malik: sami'tu ahla Makkata yaquluun ma min baytin fihi ismu Muhammadin illa nama wa ruziqu wa ruziqa jiraanu. Amul kër boo xamante ne dana am ku tudd Muhammad lu dul ne Yàlla dana leen defal loolu muy buntu xéewal ak buntu yëkkati ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: maa darra ahadukum an yakuna fi baytihi Muhammadun wa Muhammadaani wa thalathatun. Loolu kenn ci yéen këram am kenn ku tudd Muhammad, ñaar ba ñett. Bàyyi loolu la toog moom mais man sama doom yëpp Muhammad laa leen tuddee. Walaw balagu alfan wa zaadu fa innama asaamihim wa asmaau xayri zaim. Kon mi ngi sant Yàlla mi nga xamante ne ci Ahmad moom hadaa ci la juble hadiyu dalalati, mooy tegtal rek, ndax yonent yi loolu lañ mën ne la lii mooy lu baax def ko, waaye mënuñ la cee forcé. Ila aqwami nahjin, ci yoon bi gën a jub, man hadaa ñi nga xamante ne jubal na leen. Sant Yàlla mi nga xamante ne ci Muhammad la jubalee ci yoon bi gën a jub ñim jubal. Hamdan, yaani ahmaduhu hamdan, maa ngi sant Yàlla sant boo xamante ne jadidan bu bees la, daimal baqaay. Ñenn ci ñu tafsir téere bi ne nañ alhamdulilah bi njëkk bi ak ñaareel alhamdu bi bokkul. Hamdu bu njëkk bi dafa sant Yàlla ngir ne moo yeeyoo ñu sant ko. Ñaareel hamdu bi nag dafay sant Yàlla ngir Yàlla mi nga xamante ne moo ko may ba mu sóobu ci mbir mu mel nii ci saxal dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant boo xamante ne dafay sax mu kaafi an di tolloog taraadufal alaay, toftaloog xéewal yi. Kon sant boobu du jeex, ndax xéewal Yàlla yi du jeex. Suma salaatu, topp julli, wa salaamu ak mucc, tatara Yàlla toftalu ala ajallil mursalina, nekk ci gën a màgg ci mbindeef yi qadaran dayo, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye la ko wax wa ashmaxu qadran daydanan wa mahtida, gën a màgg ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Anta araani llahu afdalu mursalin wa ashmaxu qadran daydanan summa mahtida. Ki gën ñëpp, gën leen a kawe dayo, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax al imaamu Sanusi daan na wax ne: amma afdaliyatuhu sallallahu alayhi wa sallam takaadu takunu mimma ulima min addiini daruratan, wa huwa sallallahu alayhi wa sallam xaarijun fi tafdili bayna almalaikati wal anbiya. Ngëneel bi nga xamante ne yonent bi am na ko ci mboolem mbindeefu Yàlla yi, loolu moom dafa mujj nekk loo xamante ne sax ku ne xam na ko. Xam-xamu darura la. Xam-xamu darura, comme ni ko borom sunna Abdurahman Akhdari waxee: wa nadari maxtaaji li taamuli wa didduhu huwa daruriyu ljali. Mooy loo xamante ni jarul xalaat bu nga xam ko. Yonent bi mu tudd Muhammad, jullit bu nekk xam na ko, loolu laajul xalaat. Mu ne yonent bi tamit ngëneel bi mu am ci ñëpp, ci kaw mbooleem mbindeef Yàlla yi, dafa mel yegg na sax ci xam-xamu darura. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñuy gënee ne malaaka yi yonent yi ku gën, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom gën na ci. Te ñaari mbir yi xëccoo ngëneel rek, fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam féetee mooy mujj nekk, mooy féetoo ngëneel. Dégg nga, kon julleeg nuyoo Yàlla nekk ci yonent bi nga xamante ne moo gën a màgg dayo, wa alihi ak i ñoñam, mooy ñi nga xamante ne ñoo bokk Banu Hashim. Al alu man li Hashimi yantasibu li Malikin wa Shafiin mutalibu wa asbaga min Lu'ayyin yantami wa qila asxaabu nabii alkarami. Ñi ñi ne ñu bokk ci Banu Hashim ñooy alu yonent bi, ñi ñi ne Banu Mutalib moom Shafii ni ko waxee, am na ñu ne Banu Lu'ay, am na ñu ne jullit ñëpp ñooñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax li gën a wér mooy alu nabii fi duaai kulla taqi wa fi zakati najlu Hashimi naqi. Buñ ne ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ñaan Yàlla, Yàlla nga barkeel ñooñu yonent bi, jullit yëpp dugg nañ ci. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu waxee ne wa ummahatuhu annabi wa ummahatuhu wa azwajuhu ummahatukum, ay soxnaam seeni yaay lañ, mooy ne moom mooy suñu baay ci dëgg-dëgg. Kon buñ ñaanee ah ñooñu yonent bi, jullit yëpp dañuy dugg. Waaye bu demee ba nekk ci joxe àddiya nag, ñooñam ci deret ñooy dugg. Moo tax am ko wax ne aliyun wa abbasun, aliyun wa abbasun, aqilun wa jaafaru wa hamzatun hum alu nabiyi bila nukri. Ñooñ ñooy ñooñu yonent bi ci deret. Wa saxbihi ak i saxaabaam, mooy ñi nga xamante ne fekkee nañ jamonoom te gëm ko, gis nañ ko, gisuñ ko. Ñenn ñi loolu lañ wax, buñ ko gisul sax, ndax Dañoo nattale ne Abdullah ibn Ummi Maktum gumba la woon, gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye defe naa ne loolu waruñ cee natt ndax moom gisul yonent bi, waaye mi ngi ko doon dégg ay waxam, mi ngi doon def lépp. En tout cas fekkee yonent bi gëm ko rek, ci ñooñam nga bokk. Wa man salak, ak képp koo xamante ne soobu na sabilahum, seen yoon, mu yooni lislaam, maa daara li fekk mi ngi déew najmu bidiw fii falak, ci déewuwaayu bidiw. Wa baadu, gannaaw loolu, faalam, na nga xam yow miy jàng, na xayra maxtafa, lu gën ci li nga xamante ne xencu na ko, du himmatin, boroomu yitte, siiratu xayri muxtafa, mooy dund ki nga xamante ne moo gën ci ku ñuy roy, mu yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Amul nit lu muy ittewoo ci mboolem xeetu xam-xam ñiy jàng bi gën dund yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wahaa yëgoo ne ana naka man adkuru, maa ngi lay tuddal fi hada rajas, ci bii la rajas. Rajas baxru la ci buxuuru shi'r yi, mi ngi tëggoo mustafilu, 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 mustafilu. Téere nuzumu taalimi yu bëri ci lañ ko def ndax moo gën a yomb a mokkal. Dégg nga, yëgal ne ci rajas bii may woy danaa la ci tuddal min daaka ma fihi sidaadun min awaz. Danaa la ci tuddal loo xamante ne doylu dana ci nekk, dana ci ñàkk, loo xamante ne boo ko jàppee xam ko rek da nga gis ne yow siira yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu nekk ci yonent bi ñeewoo ci kenn. Li mubtaxi taxsil yi, ngir ki nga xamante ne day sàkku fàggu xam-xamu siira, min ahlil huda, ci ñooñu njub, asa amaana bi nafihim, ci njëriñ leen, bihi, ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, an urshada, Yàlla jubal ma. Bu ma woyee lii ba dajale ci siira yonent bi, amaana nit ñi buñ ci jumoo ba xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana ma ci jubal. Samaytuhu, tuddee naa ko nag téere bi, bi qurratil absaari, ci seral bët. Arab mooy wax bëtam sedd na, mooy ne kontaan na, waaye ñun xolam sedd na la ñuy wax. Qurratul absaari, ida qarra basaruka fi cheyin, yaani afraxaka. Dégg nga, fi sirati lmushaffa'i almuxtaari, ci dundu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy mushaffa, ki nga xamante ne Yàlla moom la ñuy ramboo ëllëg. Almuxtaari mooy kuñ tànn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne moom mooy shafi bi nga xamante ne ëllëg Yàlla moom lay rambuloo nit ñi. Mooy Muxtaar tamit, ndax mooy ne ana xiyaarun min xiyaarin ba mu jeex. Murattiban lahu ala al abwaabi muqarriban maqasida tullaabi. Téere bi nag danaa ko toftale ci ay buntu pour nga xam ne fii laay waxee ci yonent bi juddoom, fii laay waxee ci soxnaam yi, fii laay waxee ci geeram yi, fii laay waxee ci ba mu jeex, pour mu toftalu, ku ci bëgg a dellu rek xam buntu bu nekk fi mu nekk. Muqarriban, ngir jegeel, maqaasida tullaabi, jubluwaayu ca sàkkati xam-xam yi. Wa man, ki nga xamante ne mu middul kaw ni mooy tëbb àddina bi, fi inaamihi, ci ay xéewalam, astawhibu, moom laay sàkku al awna, ndimbal, ala itmaamihi, ci matal ko. Yàlla mi nga xamante ne nag mooy tëbb àddina ci mën-mënam ak ci am-amam, di leen tëbbee xéewal, Yàlla moom laay sàkku ndimbal ba téere bi ma matale ko comme ni ma ko bëggee. Wan nafu, njëriñ bi nag, li raawi, Yàlla nekk kiir ki nga xamante ne moo koy solu, mooy jàngkat bi. Walil marwi yi, Yàlla nekk ci ki nga xamante ne ci moom lañ koy solu. Anhu bi jaahil Mustafa nabi. Yal na Yàlla gërëm kii jàng téere bi ak ki koy jàngale, ñoom ñëpp yal na Yàlla gërëm leen ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte ne ñenn ci borom xam-xam yi, gis naa al Albani mi ngi bind ne tawassulu bil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam gayru jaiz, wa nasaba al qawla ila Abi Xanifata kada, waaye wax yooyu amul. Ba bindoon naa ci xasida ba ma liiree loolu tontu ko ne tawassal fa inna jaaha Taaha azimu wa munkiru za kada. Tawassal fa inna jaaha Taaha azimu, xam naa daal xasida bi loolu la commencé. Alayhi, Yàlla nekk ci moom yonent bi, azka salawaatil baari, gën kaa tey ci julli Yàlla mi nga xamante ne mooy aji bind. Wa alihi, ak i ñoñom, wa sahbihi, ak saxaaba wal abraar yi ñi nga xamante ne ñooy ñu baax. Gannaaw muqaddima boobu nag, mu commencé ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa dara war nga koo xam, xam askanam sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu darura la. Mu ne bayaanu nisbati nabiyi Mustafa salla alayhi rabbuna wa sharafa. Bayaan, mu ne lii ab leeral la, leeral la boo xamante ne li muy leeral mooy nisbatu nabi yi, askanu yonent bi al Mustafa kade kuñ tànn ci mboolem mbindeef yi. Salla, Yàlla na julli, alayhi, ci moom, rabbuna, suñu borom, wa sharafa, te màggal ko. Wa nasabul muxtaari, mu ne askanu yonent bi nga xamante ne mooy kiñ tànn, maxfuudun, luñ wattu la, ila Adnaana, ba ci maamam bi tudd Adnaan, mooy 20eeli maamam, bil ijmaa, ci dëppoo, inda al fudala, ci ñi nga xamante ne ñooy ñooñu ngëneel. Boo demee ci kenn ci borom xam-xam yi, Ibnu Dihya, Ci boroom xam-xam Andalus la bokkoon. Mu ne inaqada al ijmaau wal ijmaau xujja an annabiya sallallahu alayhi wa sallam lam yantasib ila lam yujawiz intisaabahu ila Adnaan, wa kaana yaqul: kadaba annasaabuuna, kadaba annasaabuuna, wa qurunan bayna dalika kathira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan askanu du passé Adnaan. Danaan ñi nga xamante ne nag ñooy askane bëri na ci ay waxi nar daal, dañuy askane koo xamante ne xamuñ ko. Sayyidatuna Aïcha tamit wax na ne maa alimna ahadan wala lam naarif ahadan yaalamu min ajdaadi nabi sallallahu alayhi wa sallam ma fawqa Adnaan. Aïcha saxal na loolu. Ibnu Abbas tamit wax na ne sallallahu alayhi wa sallam law kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuridu an yaarifahu la arifahu. Bu bëggoon a xam maamam yi benn par benn ba ci lu passé Adnaan ba ci Adam dana ko xam. Ànd ak na téere yi nag lim nañ ba ci Adnaan, donte ne am na yenn ixtilaaf ci tur yi. Moo tax borom Umudu Nasab dafa wax ne maa fawqa Adnaan min ajdaadi nabi yunsabu man nasabahu lilkadibi wa naqada al ijmaau anna Ahmada kaana li Shiisa wa li Nuuhin walada. Wax dañ leen askanalee fen, waaye li ijmaa am mooy borom xam-xam yi dëppoo ci te juboo ci mooy Yonent bi doomi Siit la, mi nga xamante ne moo doomi Noox, dégg nga, doomi Ibrahim la ba wàcc ci Adnaan. Mooy ne comme askan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñett la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Adnaan utee wuñ ci, donte ne ñenn ñi ci ñoom utee nañ seen tur yi. Yonent Adnaan ba ci Ibrahim am na utee bu bëri ci tur yi ak nañ toftaaloo. Adnaan ba ci Ibrahim ba ci Adam moom nit ñi dañuy wax rek, waaye lu ñuy wax óorut kenn. Mooy waxa ana ashiru lisma kullin minhum bi xarfin minhum mustaqillin. Maa ngi junj turi kenn ku nekk ci ñoom ci benn xaraf. Dafa indi bayt boo xamante ne bayt bi ku nekk sa tur daf koy junjee ci benn xaraf ci turi maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci àdduna. Tuuti mu niru ramisa ne main shahin aqin kamin ka laxfamin kaxmi amin ma ilahuna zukin. Main miim isharatun ila Muhammad, mooy Muhammad. Ayn Abdullahi, shin Sheyba, mooy Sheyba mooy Abdul Muttalib. Am na ñoo xamante ne ñu ne Amir la tudd, am na ñu ne Sheybatul Hamdi. Lu tax ñu tuddee ko Abdul Muttalib? Dañ ne fi mu nekkoon benn baayam moo ko jëli woon ba mu koy ñëw war ko ci gélémam, ba ñuy ñëw ñu koy xool naan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, jaami Muttalib bi fa la tur ba jógee, waaye dëgg-dëggam Sheyba la tudd. Am na ñu ne mi ngi tudd Amir. Kon miim Muhammad la, ayn Abdullahi bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, shin Sheyba Shahin, wala ha Hashim mooy Hashim Abu Mughirata, Abu Mughirata la tudd. Ayn mooy Abdu Manaf, Abdu Manaf mooy Abu Mughirata. Hashim ci maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar la tuddoon, al Omar alladi hachama tharida li qawmihi wa rijalu makkata musnituuna ijaafu. Jamono Makka nekkoon nañ ci jafe-jafe boo xamante ne ci barke moo leen daan dundal sax daanaka, dégg nga. Hashim après Abdul Manaf ci maam Yonent bi la ba tey. Xaaf mi ngi junj Qusay. Qusay turam Zeyd la, waaye tuddee nañ ko Qusay mooy ku sori, ngir ne dafa sori woon waa Makka, dégg nga. Zeyd la tudd. Am na ñu ne tur yi utee nañ ci. Kaaf mi ngi tudd, mi ngi junj Kilaab. Miim mi ngi junj Murrata. Murrata nuun bi amu ci. Kaaf bi Kaab ci maam Yonent bi. Laam Lu'ay, gaa Gaalib, faa Fahr, miim Malik, nuun Nadr, Qays la tuddoon. Kaaf Kinaana, xaa Xuzeyma, miim Mudrika, alif Ilyas, miim Mudar, nuun Nizar, miim Maad. Beneen ayn bu des bi mooy Adnaan. Muy nekk 20 ñoo xamante ni dëppoo nañ si. Kenn way na ko ne abaau sayyidil wara ala rutabi wa ibnu Abdillahi Abdilmutalibi wa Hashimi Abdi Manaf ibni Qusay Kilaabi Murrata Kaabati Lu'ay wa Ghalib ibni Fahr ibni Malik wa Nadru Kinaanatun kadalik qul kinaanatun kadalik Xuzaymatun Mudrikatun Ilyas wa Mudarun Nizaruhum yuqaas summa Maadun baadahu Adnaan wa baada dalika ixtalafa al ayaan. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci Adnaan moom utee wuñ ci, waaye gannaaw Adnaan moom am na utee yu bëri. Ci bayti boobu nag la ko lim, tur bu nekk nga génnee ci kenn, muy ma in shahin aqim kamin kalafa min kaxmi amin maa ilahuna zukin. Ba foofu noonu zukin yaani ulifa miin nañ ko. Gannaaw loolu nag am na ay utee yu bëri. Mu ne wa shaybatun id bi'ra zamzamin xafar hammat bi man'ihi qurayshun fa nadar in jaahu min albanina ashara Yaxmuunahu min albugaati alfajara la yanxaranna waxidan taqarruba bihi fa lamma raama naxrahu aba minhu qurayshun fa mada li xaybara mustamiran kaahinaha fa amara. Muy junju gas zamzam bi, gas bi yonent Abdul Muttalib gas zamzam. Xissa boobu lay junju balaa mu yegg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa gaada zamzamun li bagyi jurhumi wa xabba'u fihi hadaaya alxarami laylan ida azmau aljala wa tamasu wa lam yazal guflan lada man alifu wa dulla shaybatu alayhi biddami walfarsi wannamli wa naqri alaasumi wa min xabaayaahu gazala dahabi ahdathuma alfursu li bayt alarabi. Borom Amudu Nasab loolu la wax. Lu tax xeex yi amoon ci diggante Jurhum moo tax ba Zamzam ñu mujj ko suul, mu faaru, kenn xamatul lu fa nekkoon. Waaye Yàlla Abdul Muttalib la junju woon ne ko Zamzam yaa ko war a gas, wan ko ay mandarga, muy gis mberxoox taxaw fa, gis ay butit yi ñu fa sànni. Loolu lépp junj la woon pour moom. Te bañ ko gasaatee fekk nañ fi ñaari kéwél yoo xamante ne kéwélu or la, waa Faris ñoo ko addiyaloon arab yi. Ci xisa boobu nag lay ñëw. Mu ne wa shaybatun, Shayba muy Abdul Muttalib, id bi'ra zamzamin xafar hamat bi man'ihi qurayshun fa nazar. Ba mu demee ba ittewoo gasaat zamzam, ba mu koy seet dañ naa bu Abdul Muttalib mi daal dafa dof, toog rek naan zamzam. Ba mu demee ba gis ko, ñu tere ko, ne ko doo ko fi gasee, ñun ñëpp dañ koy ànd gas ko ak yow. Dégg nga, dañ koy ànd gas ko ak yow. Mu bañ, mu ne moom moo koy gas moom kese. Ñu ne dafa bugg rek, bu ko gasee rek teraanga bi moom rek mu féetoo ko. Am na kenn ku jug, Adi la tudd, ne ko yaa Abdul Muttalib, tastatilu alayna wa anta faddun laa walada lak. Yow benn doom rek nga am, nga nekk fi di ñu fontoo ne zamzam bi yaa koy gas yow kese. Fa nadar nag, loolu ba mu xewee ñu koy tuutal, benn doom nga am ba pare ne xewal bi pour yow kese la. Fa nadar, mu daal di nazir nag ne in jaahu min albanina ashara, bu ko Yàlla mayee 10 doom yu góor, yaxmuunahu, ñu koy aar, min albugaati alfajara, ci kàccoor yi, bandi yu kàccoor yi, la yanxaranna waaxidan taqarruba bihi. Bu ko Yàlla mayee 10 doom yoo xamante ni su jugee ñu jug, bu dóoree ñu dóor, nga xamante ni kenn du ko yabati, ndax jamono bu yàgg ku gën a bëri doom rek moo gën a nekk ci jàmm. Mu ne Yàlla bu ko mayee 10 doom yu dëgër yu mën a xeex, yoo xamante ni danañ ko aar, dana ci rey kenn koo xamante ne daf koy jegeloo Yàlla. La yanxaranna waaxidan taqarruba bihi. Ba mu demee nag ba heure rey bi jot, doomam mi mat, Yàlla di ko wan naan kan sa nazir gi nga waxoon matal ko, mu rey xar. Ñu ne ko bëgg nañ lu ëpp lool, mu rey. Xisa bi ni ngeen ko xamee yéen ñëpp. Ba mu des nag Abdullahi rek moo des fi mu ne, doom rek moo des. Mu jël doomam yi yëpp yóbbu leen ci kaaba gi, def leen wantale. Gannaaw xisa bi dana ko jàngale, ki leen jàngale nii ne dañ ko war a wantale yooyu noonu. Ba mu demee ñu wan ko Abdullahi, mooy nañ defaat, ñu defaat ko wan ko Abdullahi, ñu defaat mooy nañ wan Abdullahi, te Abdullahi la gën a bëgg ci doomam. Problème am na. Ah, comme moom moo joxe digal, wa anjazal xurru maa waad, mu ne da koy rey. Fa lamma raama, ba mu sàkkoo naxrahu, looj ko, mooy rey bu ko nar rey, aba minhu Quraysh. Quraysh mu ne ko mukk, aada bu bon bi moom duñ ko seetaan mukk nga ko fi indi, nga xamante ne dañuy dem ci ñun, ku am 10 doom rek rey kenn war la, loolu moom duñ ko seetaan. Madaali Xaybara, ñi daal di dem Xaybar, dëkk la ci benn kaahina koo xamante ne gisaanekat la, mi ngi tuddoon Sajaax. Wax nañ loolu pour mu dem mu seetal leen ci mbir mi. Mustamiran kaahinaha, di ko laaj ci ay mbiri doomam bi mu war a rey daal nu muy def. Fa amara, mu daal di ko digal, an istahim alayhi wal abaali, fa in alayhi xarajat fi lxaali fa zid alayha ashratan waxtariha xata ida stahmu alayha waqaa fanxar fa inna rabbahu qad radiya bi annaha lahu fidaun fa aya. Mu daal di dem, mu ne ko Sajaax daal di leen jox ne da ngeen di teg Abdul Muttalib, ngeen daal di def wantale ci digganteem ak ay gëlëm. An istahim alayhi wal abaali fa in alayhi xarajat fi lxaali, da ngeen teg 10 gëlëm nii wantale. Bu bant bi génnee ci Abdullahi ci sens yi, na ngeen yokkaat 10 gëlëm ci gëlëm yi, ba wantale bi bu wàccee ci kaw gëlëm yi, nga xam ne Yàlla gërëm na loolu mu nekk njot pour Abdullahi, ngeen daal di rey gëlëm yi, bàyyi Abdullahi. Ñi dem.
Est-ce que
Abdul Muttalib daal di dem. Fa zid alayha ashratan waxtari xata ida stamu alayha waqaa fanxar. Bu demee ci gëlëm yi nag, fanxar, na nga looj gëlëm yëpp, fa inna rabbahu qad radiya bi annaha lahu fidaun faiya. Mokkalal loolu nga xam ko ne nii lay demee. Fa Ala alladi bihi qad umira. Abdul Muttalib daal di def li nga xamante ne loolu la ko kaahina bi digal, ni mu ko ko waxee, changé wu ci dara. Xatta intahat, ba mu jeex, li miatin ci 10, fa naxara, mu daal di loj. Ba gëlëm yi demee ba mat 100, muy teg par 10, ba muy wàcc ci Abdullahi, muy teg par 10, ba mu wàcc ci gëlëm yi, ci la xam ne Yàlla gërëm na. Fanxar min baadi darb, fa naxara, mu daal di rey mbooleem gëlëm yi di 1000, min baadi darbiha thalathan wa hiya la taadul ishara al kuma fi ma nuqila. Muy wantele lu man ñetti yoon, mu dal ci gëlëm yi nga xamante ne gëlëmu mbéew lañ, mooy gëlëm yu màgg. Mooy nañ defaat mu gën a wóor, ñu defaat ba muy ñett, dégg nga, ñi dere nañ looj lépp, ñu rey te junnee gëlëm, buñ tere kenn, njanaaw la, lu nekk ci jéeri gëlëm, lépp lu mën a lekk ci gëlëm yi rek na ñëw lekk. Loolu moo nekkoon cosaan li muccal Abdullahi, moo tax ñu koy tuddee addabix. Fa kaana walidu nabiyi almuftada bi miatin fidaauhu min arrada, fa kaana daka sunnatun fi ummatihi an nafsi kulli muminin fi fidyatihi. Mu mujj nekk walidu nabi, bàyyi Yonent bi di Abdullahi, al muftada, di kuñ jot, jotee 100 gëlëm yi, bi miatin fidaauhu min arrada, ñi askanale ko, ñi ngi ko jotee 100 gëlëm ngir jëndee ko bakkanam. Wa kaana daaka sunnatun, 100 gëlëm yooyu nag ba tey jii dafa mujj nekk sunna ci ñooñu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci képp ku rey jullit te teyu ko, dafa war a joxe 100 gëlëm muy jot bu war a jot, lu dul ne ñooñu ñi moom ki dee dañoo jéggal. Wal xulfu, wutee ñëw na fi thani dabixayni. Addabixa bi njëkk bi nga xamante ne mooy Abdullahi, kenn wuteewu ci. Liñ ko jotee mooy 100 gëlëm, mooy bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel dabix bi nag, ndax Ismail la wala Isxaaq, borom xam-xam yi wutee nañ ci lu bëri. Moo tax mu ne wal xulfu fi thani dabixayni warad, fa julluhum Isxaaqu wa huwa almu'tamad. Ñu gën a bëri nee nañ Isxaaq mooy dabix, waaye loolu lañ wéeru ne loolu mooy lu wér, waaye loolu du lu wér, ndax Ismail bi moo gën a wér, ndax ñaari dabix yëpp bàyyi leen ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Abdullahi ak Ismail, te Isxaaq du bàyyi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ci Ismail la jugee bi nga xamante ne mooy arab, waaye jugee ci Isxaaq. Isxaaq ñu jugee ci ñoom mooy Yaqub ak njabootam, ñoom Yusufa ba jeex. Dégg nga, wa qaala qawmun, wa qaala, wax na, qawmun, ñenn ay nit ci ñooñ siira, huwa Ismail, addabiixu Ismail la Isxaaq, wa kullu qawlin fa lahu dalil. Waxkat yëpp nag ñu ne Ismail la, Isxaaq la, ku nekk am na lay ci loolu, donte ne lay ñi wax ne Ismail moo gën a dëgër. Salisuha alwaqfu an zajaaji fasluk sabila gayra diwijaaj. Ñetteelu wax bi nga xamante ne Zajaaj moo ko indi, kenn la ci borom xam-xam yi, borom xam-xam luxa yu mag yi sax, nee na moom wax ji daal jarut xuloo, Ismail la, Isxaaq la, amul solo, nañ ko bàyyi fële. En tout cas daal Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul dabiix mooy Abdullahi, Isxaaq la wala Ismail la, waaye ñu gën a bëri ci borom xam-xam yi li ñu wéral na mooy ne Ismail la. Fasluk sabila gayra diwijaaj. Bayaanu mawlidi nabiyi almujtaba salla alayhi llahu ma haba saba wa xamalat Aminatu zuhriya tuuba laha bi akrami albariya fi rajab alfardi bi daari wahbi walidiha wa qila bal fi shi'bi. Buntu bii nag li muy leeral mooy juddu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy tànneef ci biir mbindeef yi. Salla, Yàlla na julli, alayhi, ci Yàlla, ma haba saba, li fekk ngelaw saba mi ngi ëpp. Wa xamalat, mu ne ëmb na, Aminatu Zuhriya, Amina mi nga xamante ne Aminatu bint Wahbin. Zuhriya mooy fi mu askanoo côté yaayam. Ëmb na Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tuuba, mu ne texee ñeel na ko, bi akramil bariya, ci ëmb bi mu ëmb ki nga xamante ne moo gën ci mbindeef, mooy Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yonent bi ku mu féetee rek nga mujj am teraanga, ndax moom mooy cosaanu teraanga. Ku am ci moom lu néew rek, teraanga lépp mujj nekk pour yow. Moo tax màggal ko war. Moo tax bàyyi ne walaw alima al aqwaamu maana Muhammadi xaqiqata ilmin azzamuhu wa majjadu. Nit ñi bu ñu xamoon kan mooy Muhammad dëgg dëgg dëgg, dañ ko màggal, dañ ko màggal, ndax Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki yeewoo màggal. Te Yàlla daf koo sàmm ba nga xamante ne dundam dara réeru ci. Lépp loo soxla ci Yonent bi ñu wax la. Yaayam ëmb na ko, mu ne texe ñeel na ko ci ëmb bi ëmb ki gën ci mbindeef yi.
Fi rajabil fardi, mi ngi ko ëmb ci weeru rajab bi nga xamante ne bàyyi ci la juddu, te bokk na ci weer yi nga xamante ne ashhurul xurum la: du qicdatin, du xijjatin, muharram wa rajabul fardi shuhurul xurum. Mooy weer yi nga xamante ne arab yi nit dana ci dajee kere bàyyam sax te du ko def dara ngir niñ ko daan màggale. Mi ngi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaayam mi ngi ko ëmb ci weeru rajab, fi daari Wahbin, ci këri baayam Wahb, walidiha mooy baayam. Wa qiila bal fi shi'bi, am nañu ne ci shi'b Abi Talib la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ëmb, la ko yaayam ëmbee. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.